Na nga ca bu weesoo gars yi samp seen ndënd jëm ci élection présidentielle yi. Bés bi Le Jour nee na benn mbër ngi bokk ci lang, waaye daal kenn gisu ko. Waaye nag nga yëg nga ñàkk yëg, mbër la moo xam ne bëri na doole lool te kenn mënu koo génne ci élection yi daal ñu dëgmal, déedéet. Te moom mbër mi bëri doole lool nag te neexut a langal, mën na faagaagal mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax mën na fale comme mën na folli. Lii yëglekaay groupe E-Media bi ne mbër bi du kenn ku dul dundu gu seer gi ba jéggi dayo, facture courant yi, facture ndox yi seer lool la lay wax nii, ak jafe-jafe ci kaw gàttal gàllankoor dunduk askanu Sénégal gi daal la lay wax. Yëglekaay groupe E-Media bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, consommateurs yi ci réew mi nag dañoo dama amal manifestation gu rëy 21 fan ci weer wi daal la lay wax. Mu ngi ñaaw de. Bés bi La Journée, ñoom kay consommateurs yi kay nee nañu léegi xajatuñu mukk ak facture courant yu seer yi ba jéggi dayo, facture ndox yi ne ko danduma, dundu gu seer gi ñëw dogali leen. Jamono jooju menacé yi di dànkaafu ngir yokk njëgu mburu mi ci réew mi. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Lii lépp nag am ci réew mi ci jamono joo xam ne gaa yi ngi lancé seen pétition ngir naqarlu dëgg facture courant yi seer ba jéggi dayo. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, bépp mbër bu samp ndënam ci élection yi daal foo nga bàyyi xel dëgg waa ji mën a fal mën a folli te gàllankoor na dund askan wi ba noppi di bëgg rey ba doole ak borom kër yi. Walf Fadjri ne nguur gi kay waxtu wi dund gu seer ga ko sës rëkk ci mur bi, xoj ko nag ba noppi daal ërtal ko, te bu dee saafara amu ci fii ak 5 weer yi des suñu diggante élection présidentielle yi, mën na gàllankoor dëgg candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba ci élection présidentielle 2024 yi. L'essentiel du journée, Amadou Ba mi di premier ministre bu Sénégal ba noppi wul ba di ko doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, est-ce que mën na assurer dëgg ñaari ndomba tànk yu ñu ko takkal fii ak élection yi ñu dëgmal? Moo ñu jaaxal. Le Soleil ne moom njiitu réew mi Macky Sall, autoroute gi mu sumb diggante Ndakaaru jàpp Ndar Géej mooy projet bu mujj bokk ci ngandam maam projet yu mu samp ci bopp réewum Sénégal. Te autoroute bi nag toll ci 200 kilomètre, bu jógee Ndakaaru dina jaar Tiwaawan, jaar Ngaay Mexe, jaar Ndand, jaar Géewul, jaar Louga, jaar Ngandon, yegg si Ndar Géej. Te buñ ko xaymaa ci koppar nag toll na ci 700 milliards ak 50. Soleil national ne ci juróom-ñeenti bailleur yi nag Sénégal daal ca la bokk. Waaye loolu mooy dëgg. Waaye yëglekaay bi di Soleil national ne ku yokkul daal yaa wàññi, ndax ginnaaw pont yeeg autoroute yeeg tali yi ci réew mi ci 2012, moom njiitu réew mi Macky Sall man ko fekk ci 6621 kilomètres, léegi nag dem na ba yóbbu ko ci 10 030 kilomètres. Soleil national ne weeru novembre gi daal du sedd mukk la lay wax ni, ndax mooy njiitu réew Macky Sall, premier ministre Amadou Ba ak seen gouvernement bi dañu nar a amal nag ay tournée économique, ay conseil des ministres décentralisé ak ay conseil présidentiel. Te lii lépp nag ñu koy waajal ci weer wi, ndax moom président ak premier ministre bu Sénégal ak gouvernement bi dinañu dem ca Kédougou, dem ca Kaffrine, dem ca Kaolack ak ca Fatick. Les ko ne Amadou Ba kay ci tournée économique la jëm altine gu ñu dëgmal ca Ndar Géej ak ca Louga. Te lii mooy firndeel ni candidat coalition Benno Bokk Yaakaar moom door na xaatim campagne am daal ci réew mi. Yéegle kaay beneen njiitu réew mi Macky Sall ma ngay xaalal yoonu mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar yi jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Waaye Walf Fadjri nee na ak lu mënti am daal, bu nu fàtte mukk ñoom gouvernement bu Amadou Ba bi, dund gi daal seer na ci kaw baadoolo yi ak góorgóorlu yi, courant bi tamit seer na lool ci kaw baadoolo yi, góorgóorlu yi, ñàkkum xëyu ndaw yi ne faax ci réew mi, jafe-jafe yi askanu Sénégal di jànkonteel daal foo ko natu weesu na ko. Lii laas ne moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko ëllëgëm nag ma nga ci loxo Cour suprême, ginnaaw la ñuy xaar mu dogal ko ci coow li joli diggam ak Mame Mbaye Niang. Yëgle kaay bi ne moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko nag léegi daal turam mënees na ko delloo ci fichier électoral yi. Vox bi ne ginnaaw jugement juge Sabassy Faye, moom juge bi nag posé na acte 2 bi, ginnaaw gi jébbal notification acte bi préfet bu Ziguinchor. L'Observateur ne fay état bu Sénégal def ko ci la avocat Ousmane Sonko yi ak juge Sabassy Faye porox ndoll ba lii lépp am. Le Quotidien juge Sabassy Faye kay ak 100 fay yi mu def loolu daal lay faram fàcceel, ndax yëgle kaay bi nee na ginnaaw vice de forme yi am ci àtte Ousmane Sonko bi ci la porox ndoll moom juge Sabassy Faye ngir delloo tur Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Turbine yéene kaay ne bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi daal ba tey daal takk na suuf, leeragul de, leeragul de. Même bu dee juge Sabassy Faye sàkk nañu delluwaat turam ci liste électorale yi, ndax yëgle kaay groupe des médias bi ne moom Ousmane Sonko kay yaakaaram yépp mi ngi ko teg ci Cour suprême, te bu dee nag bëgg-bëggam daal antuwul, loole mooy gàllankoor dëgg bokkam ci élection présidentielle 2024 yi moom maire bu Ziguinchor. L'info ne déggoo ma de, ndax njiitu réew mi Macky Sall door na campagne bi laa lay wax ni jëm ci Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Bés bi La Journée, njiitu réew mi Macky Sall ma ngay sàkku na ci gouvernement bi daal ngir gaay mi ubbeeku nag lool laa lay wax ni ba noppi jox bopp askanu Sénégal, wàccee seen mbagg yi te déglu askanu Sénégal seen njàmbat yi ak coono yi daj bés bu nekk fekk élection ñu dëgmal. Tribune yéene kaay nii dara seddul kay laa lay wax ni ca bët gànnaaru Sénégal ca Matam, diggante Farba Ngom ak maître Malick Sall, ndax seen gaay yi ñoo doon reyante dëgg laa lay wax ni jur fa nag fitna goo xam ne kenn mënu la ko nettali.
Lii yëgle kaay bi ne bu dee Farba Ngom ak moom maître Malick Sall, ñoom ñëpp Amadou Ba rek la ñuy topp. Ñoom ñaari gaay yi daal jaaratuñu taal déedéet. Tribune yéene kaay ne ginnaaw campagne parrainage bi ñu door ci Matam, ci benn salle bi ñu ko doon amalee, ay gaay ñoo dikk fay lamp yi ba noppi dóor fa pompe à gaz. Ay waay, lii tamit dëgg la. Enquête yéene kaay ne jamono jooju ne Khalifa Ababacar Sall daal wéet na, wéet na lool moom borom Taxawu Sénégal, ndax ginnaaw bu ñu ko dàqee ci coalition Yewwi Askan Wi, ma nga gën a sori lool Serigne Moustapha Sy, te li koy xaar moom maire bu Ndakaaru woon daanaka dara seddul. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall dàkk na Mohamed Moustapha Diagne ci direction formation communication bi ministère bu ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi, jël leen ngay jox ko Lamane Mbaye, te léegi nag Kébili Touré mooy doxal ca Sonacos. Tribune yéene kaay ne daara yi ci réew mi yëpp dafa manqué nag ay jàngalekat toll ci 8000. L'Observateur na jëwriñ gu ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi Cheikh Omar Anne ma nga woon démb ca Tassette Pël fa musiba gi amee ginnaaw tracteur goo xam ne moo fa faat ñetti xale yu jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp ay élèves lañ. Yëgle kaay bi ne moom jëwriñ gi kay daa demoon massawu way juru ndongo yi ba noppi nag indi jàppaleem dëgg la lay wax. Libération ne musiba gi nag dara warul ko ludul rewaande gi nga xam ne yenn ci dawalkat yi nag amee nañ ko ci kaw tali, looloo tax musiba gi nag am ca Tassette. Moom Libération yemu ca, ndaxte nee na diggante weeru avril jàpp octobre 2023 lu ëpp 3 milliards suy faux billets la ñu teg loxo ca Kër Massar. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la ñu ne déet na, waaye yëgle kaay beneen coowal saltige bi ñu teg loxo ci coowal faux billet lépp mu nga amee ca Kër Massar. Lii source ne mbir mu doy waar moo am ca benn tali, ndax benn gisaanekat bu jigéen ak benn marchand ambulant nu jàpp ginnaaw braquage bi amoon ca benn tali. Mais da ngay seet loolu.